Bu nuy xaar dogalab àtte bu ñeel alkaati, juróom-benni alkaati yu ñu toppee génnuk àddina Mouhamed Diop Taya. Tey jii la verdict bi di daanu. Ñu fàttali ne la ñu leen toppee bokk na ci ay dóor yu jur faatu goo xamante ni naam du seen coobare. Loolu procureur moo waraloon mu sàkk woon 7 ati kaso ci ñoom yu nu toftal 700 millions yi alamaan. Mu des ni nu ko waxee tey dogalu tribunal. Accident yi ci tali bi di péage geeg embouteillage yi, le député bu Pastef bi di Samba Dank daal di def ak yëglu. Moom nag mooy septième vice président bu Assemblée nationale, daal dina jibal ab question écrite di laaj bu mu bind yónnee ministre des Transports Yankhoba Diémé ngir mu wax ak waa Eiffage. Mu ne ci loole ne ay xat-xat mu jural ñuy jëfandikoo autoroute bi. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu métier tasam xibaar ak internet gi, ay site naka noonu it rajo communautaire yu ministère bi ñu dénk communication boolewul woon ci liste bu ni mu nangul ñu yëngu ci fànn woowu di liggéeyu ko tasam xibaar. Dolli nañ leen ca ginnaaw bi nga xamante ni gis nañu ne dëppoo nañu ak yoonal gi tasam xibaar laaj. Abdoulaye Diop na ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis wi am ca université Gaston Berger ca Sanaar kon ca diwaanu Ndar. Benn étudiant bu ñu fekk ca néegam mu faatu ca village A. Moom nag étudiant bi ci xibaar mu ngi daa wuyoo turu Mactar Diagne. Ba fii xamuñu lu waral paatu gi, waaye yoon ubbi na ci enquête ngir leerlu. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi nu suñu naatangoo ca Ndar yeggee Ousseynou Diop.
RFM, rajo askan wi.
Fii ci Ndakaaru, ca Pikine, wàllu yoon ñu ngi xaar tey dogalub tribunal d'instance bu Pikine Guédiawaye ñeel juróom-benn di alkaati yu nu toppee faatuk Mohamed Diop Taya. Ñu fàttali nag ne keroog 12 novembre ci àtte bi, procureur moom 7 ati kaso yu nu toftal 600 millions yi alamaan la sàkk woon ci ñoom juróom-benn ci alkaati, toppee leen ak dóore gu ànd ak tayeef, waaye gu jurit bakkan bu rot ci lu dul seen ak coobare. Loolu bokk na ci kon la mu leen toppee ne tuuma warloon càkkuteef gi jëm ci 7 ati kaso yi. Mu des kon dogalub àttekat yi tey di tribunal d'instance bu Pikine Guédiawaye. Salamata Ousmane Diallo.
Henri Sagna, Kalabanta Gomis, Ibrahima Gaye, Aboubacry Ba, Souley Diallo ak Sele Gueye, ñoom ñooy juróom benni takk der yu ñu tuumaal ni dañu daal di dóor ba faat bakkanu kii di Mouhamed Diop Taya guddik 24 ci weeru mars 2024. Ñoom juróom benn policier yooyee, kenn ku ci nekk ci ñoom da nga daal di xam luy sa ëllëg niki talaata ji 11 ci weeru février 2025 bi ci la juge bi daal di fas yéene joxe verdict bi. Ginnaaw ñaari yoon bi ñu ko dàkkee, procès bi ñu ngi ko amal niki 12 ci weeru novembre bi weesu ca tribunal Pikine Guédiawaye. Ci boobu lekk audience nag, procureur bi la mu sàkk woon rek mooy ñu daal di tëj 7 atu kaso yoo xam ni ñoom juróom benn policier yëpp danañ ko daal di tëdd, teg ci 700 millions yoo xam ni dommage ak intérêt yu ñu fas yéene jébbal njabootu Diop. Juróom benn policier yi nag lañ leen toppee mooy dóor nit ba gaañ ko ci seen tayeef ba kookee ñàkk si bakkanam, waaye nekkul lañ ci jublu woon. Fatou Mohamed Diop Taya daal dinay merloo woon bu baax a baax ndaw yi yeewoo Pikine. Ginnaaw bés bi ñu ko dencee ca sëg yu Pikine, ñoom xale yi mer ba futtu la ñu daal di defoon jur boobee butali commissariat de police bu Pikine bi, daal di koy attaqué, toj ay oto yu bëri ca bés boobee, ba daal di taal sax nag benn bus bu Dakar Dem Dikk. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ñu waxtaanee wàllu napp mi ak juróomi nappkat yu réer géej ci Tëngéej, dugal njaboot yi ci jaaxle tiis lool. Jëwriñ ji nu dénk wàllu napp meek lépp lu jëm ci wàllu jumtukaay géej geeg wàllum port yi, moom ne nag matuwaay yëpp ni koy faral di defee jël nañu ko ca loolee. Service yi DPSP ña nga ca, maanaam bu yu ni mel amee ak réer géej, ñu jógloo ay roplaan, na ko noonu it ay gaal ak yeneen ngir wër gi, donte suñu borom defagul nag ñu yem ca ñoom ñooñee réer jamono yi di naan borom bi di ko ñaan kon mu nit ko ngir yooyu juróomi nappkat ak seeni njaboot. Accident yi ci tali bi ak embouteillage bu métti bi ci autoroute à péage gi moo waral honorable député Samba Dang, vice président bu Assemblée nationale, def ab laaj bu mu bind yónnee ministre des Transports. La mu bëgg mooy mu daal di ci wax ak kilifay Eiffage ci wàllu yeexite yu nemmeeku ci dem ak dikk bi foofee, rawatina machine yi liir carte yaak bu yeexaayu xataay ak jafe-jafe yu muy jural ñuy jëfandikoo péage gi Dakar Diamniadio. Honorable député Samba Dang, ñu déglu ko Ibrahima Diamé.
Lenn rek laa ko laaj, c'est pas lié, maanaam dul accident yi ñoo ko tax a jóg, mais li ko gën a tax a jóg mooy diggante Dakar ak Diamniadio.
Ndax diggante Dakar ak Diamniadio ci autoroute à péage bi, carte yi nga xam ne, maanaam lecteur yi nga xam ne ñooy lire carte yi, Eiffage li mu fa def tegu ko fenn, parce que lecteur yi mu teg foofu, lecteur yooyu baaxul. Boo ko comparé ak entreprise chinoise yi nga xam ne moom xéewal, maanaam à 5 mètres, à 10 mètres, lire nañ li nga xam ne mooy sa carte, nga dem, doo fa taxaw. Alors que bu fekkee autoroute Dakar Diamniadio, da ngay gis embouteillage bi à partir de Toglu bo li nga xam ne moom moo jàpp Dakar Thiaroye, ay embouteillage kese la, parce que dañuy gaare ci nga xam ne moom mooy lecteur de carte gare de péage. Te loolu du dëgg, du yoon. Te loolu entreprise mu ngi fay, Sénégalais yaa ngi fay, nit ñi mënuñoo fay ba pare amuñu qualité de service. Loolu du dëgg, du yoon. Moo tax ñu laaj ministre bi ne ko nañu laajal entreprise boobu di Eiffage lan moo tax lecteur de carte mi baaxul. Donc lecteur de carte yooyu noonu moom mooy indi li nga xam ne mooy rang bu métti bi. Bu ko defee nit ñi di njëkkalante de gauche à droite, te bu ñuy njëkkalante su boobaa mun na am accident. Accident yu bëri loolu moo koy indi. Te man jàpp naa ne lecteur de carte yi bu ñu ko changé, nit ñi duñ fa taxawati boo accident yooyu di am. Maintenant dégg naa li nga wax nag ci par rapport ak accident yi am tey. Effectivement ñun li ñuy laajte mooy leen ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy condition de travail chauffeur yi. Chauffeur yi, il faut ñu xoolaat seen condition de travail. Nit ki mënul guddeeg bëccëg muy daw di dang-dangi nelaw moom bu la ci kenn nax, boo ci lebee bor di nga ko fay. Muy benn. Ñaareel ba mooy oto yi, parc automobile bi. Il faut transporteur te nang changer seen parc automobile yi. Nañu wax dëgg, car yi ñu gis fii, Ndiaga Ndiaye yeeg rapide yi, man ñoo ma mag, ñoo la mag yow mii, ak yeneen oto yoo xam ne ñoo ngi leen gis ci tali bi, te du dëgg du yoon ñu war a mën a daw.
Mu nekkoon yittey honorable député Samba Dank, di kon député ci Assemblée nationale, yeexaay bi ci jàll gi autoroute péage gi, rawatina ca fa ñuy jàllee carte, na ko noonu it accident yi, màggetaay ak xantaayu yenn woto yeeg la ci kilifa yi war a taxawee na mu gën a gaawee ngir wàññi loraange yi. Jamono yi muy interpellé ministre bi ñu dénk wàllu transport, moo xam ci tali yi la di ci jaww ji, moom ministre Yankhoba Diémé mu ngi woon ci bët saalum Sénégal, doon xool fu ñu toll ci chantier yi diggante yoon wi di Sénoba Ziguinchor Mpack. Ci village Mpack it mu wax fa solo gu yoon woowee am, ndax xam ngeen ni mooy jokkale Sénégal ak sous région bi ci mel ni Guinée Bissau. Ñu teewlu ko, monsieur le ministre Yankhoba Diémé ak Lamine Ba.
Yoon bi daa nekk jeex na, daa nekk li ci des mooy ñoŋal ko rek, def li nga xam ne mooy mandarga yi mën a dolli sécurité, ay doodaan, ay marquage au sol. Waaye li ma ci gën a neex mooy projet bi dafa am yu bëri yu mu yóbbaale. Jóg jëlee ko Sénoba ba Mpack, dëkk bu mu jaar muy dëkk bu ndaw, muy commune, dañ fa defal ay ouvrage yoo xam ne ci projet bi lañ ko mooñaale. Moo xam clôture école, moo xam ay dispensaire, amul dëkk bu yoon bi romb boo xam ne tey amul lu mu bénéficier. Ba tax na dama ci am mbégte lool. Li dolleeku ci mbégte boobu, bi ma ñëwee ba Bignona, daje na ak entreprise boo xam ne bu ñu ko saisiré mu seetaan ay image yi nga xam ne dafa jógee ci canal bu Tangori, ñu jëloon engagement defar ko. Comme nit ñi dañ ci yàgg wax te Yàlla def sottiwul, ma wax leen dañu ñëw def étude discrètement. Ñëw nañ ba ñaari yoon, parce que premier ministre Ousmane Sonko def ñu ne ñu wàññi di def ay déclaration yoo xam ne du am effet, te loo jot a wax nga jëfee ko. Moo tax ñu togg ko ba mu ñor, entreprise bi ñëw wax leen incha Allah dina pare liggéey bi avant hivernage, te dinañ ko door ginnaaw jóge nañ foofu ci semaine yi di ñëw. Ginnaaw boobu tey ñu ngi fi Mpack, ñu ñëw di visiter chantier bi, ànd fii ak le maire de Ziguinchor, ànd fii ak le gouverneur, le représentant du président du conseil départemental. Ziguinchor nag moo nekk suñu capitale régionale. Yoon bi dafa jaar boulevard 54. Ku wax boulevard 54 am lu mu la fàttali ci Ziguinchor. Ziguinchor waaye nag am luñ ci wax, am luñ ci gisee. Jàpp nañ ne boulevard dafa gën a xat, jàpp nañ ne bëgg nañu buñ ci dox ñu gën a nooy eeru Ziguinchor bu neex bi bu ñëpp bëgg. Moo tax ñu jàpp ne ñëw nañ def constat bi, suba dinañ lëlu au niveau du comité régional de développement, dinañ ko waxtaanee, convoqué waat techniciens yi, ñu wax ñu naka lañ ko fas yéenee def. Le maire it mii nga xam ne moom lañ jégle ouvrage bi, mu wax ñu lu mu ci xalaat, lu ci mën a am ci saafara ñu def ko ca.
Mu nekkoon monsieur le ministre Yankhoba Diémé ñu yor wàllu transport terrestre ak aérien, doon xoolal boppam chantier yoon wi di dig-digalu Sénégal Ziguinchor Mpack, fi ñu toll ci liggéey bi ak na mu ko rafetloo bu baax. Ci lu yàggul dina noppi, incha Allah rabbi. Naataangoom bi yore wàllu finance ak budget, monsieur Cheikh Diba, moom ci kanamu député yi tey ci Assemblée nationale, ci kaw 15e, ci kaw séance plénière, ngeen baal ma. Loolu ñu ci waxtaanee mooy xool ak sëgg ci projet de loi bu ñeel wàllu yoonal ñeel banque yeeg wàllu secteur microfinance. Démb lañ nasoon ndaje mi, ginnaaw suñu toxal ko ba tey ji ci talaata ji. Xibaar yi bokk na ci wàllu kër ak tasam xibaar yeeg yenn ci ay ëtt yu nu boolewul woon ci liste bi état bi nangul seenaw nekkin ne ay média, ku ci mel ni waa Dakar Actu, Sénégo ak lu toll ci 30 rajo communautaire. Ginnaaw si dugal nañ leen ci liste boobee, ginnaaw yi jubbanti ci wàllu kayit yéen doon sàkku ci ñoom. Oumar Mbow.
Ministère bi ñu dénk wàllum télécommunication daal dina fàtte kon lu toll ci 30 rajo communautaire ak it li ëpp 10 site internet. Moo ne de ñoom ñëpp daal dinañ woon remplir critères yëpp. Tax nag Ibrahima Lissa Faye di xamle ne li nu mel ab njumte képp la bi nga xamante ni ministère des télécommunications war na ko kon jubanti ci ni mu gën a gaawee. Moom Ibrahima Lissa Faye nag Mooy président de l'Association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne du Sénégal.
Lii nag erreur technique la boo xam si ne ci plateforme bi la. Léegi bi ñu gisee ne loolu yëpp am na, ñu ne ah waa ay la yéwén, ñii dañoo war a bokk ci liste yi nga xam si ne ñoom la ñu reconnaître. Donc ñooñu noonu mën nañ jàpp ne dañuy delluwaat carrément ci liste bi, parce que ñooñu dañ leen a fàtte woon wala mu amoon ay problème technique yi tax ñoom jotuñu woon dugg.
Dakaractu, Sénégo, Thiès Info ak ay rajo communautaire yu bari dinañu kon daal di duggaat ci liste média bi nga xamante ni état bu Sénégal daal dina ko reconnaître. Ci noonu nag la njiitu rajo associative et communautaire du Sénégal, Talla Dieng, di woo ay naataangoom yi ngir ñu dem bindu ji mun a kon nekk en règle.
La des nag mooy am na di nga xam ne signé wuñu cahier de charge yooyu, kenn mënu koo défendre, parce que itam dañoo bu ñu nekkee ci état de droit, lu yoon wax loolu de dañ ko war a def. Kon ñooñu, li ma leen di digal daal mooy ñu dem signé ji cahier de charge bi ne ci CNRA. Loolu laa leen mën a digal. Booba aussi ñu rapproché avec le ministère pour ñu mën leen a reconnaître.
Ginnaaw ay njuumte yi nga xamante ni ministère des Télécommunications def na ko, directeur bu communication bi di xamle ne dina def kéem kattanam ba rek daal di régler bile situation ci rek média yi nga xamante ni daal dinañ leen woon génnee te ñu nekkoon ci yoon, ñu mën a exercer ci ay waxtu yi ñu jëm.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu leeral ni kon dañu leen nar a intégré bu ñu daal di joxe kayit yi war wuuteeg li ñu bind fii di wàllu kon ils ont été réintégrés. Des na as lëf ci wàllu jubbanti, ñu ciy jégalu, dañ ci àndat ak yéen ci yeneen jotaay.
RFM Sport.
Ñett ñu bees tey joué nañ, te jàpp naa ne ñaar ñi nga xamante ne ñoo dugg à la mi-temps mooy ñaari attaquants yi. Jàpp naa ne apporté nañ benn plus bu nga xamante ne daan nañu xaw a manqué, ndax ballon bi danaan dem si kaw, bu demee day gaaw a ñëwaat. Waaye tey gis nañ en deuxième mi-temps, gis nañ ñaari attaquants yoo xam ne vraiment dañ doon téye di provoquer défense adverse yi di yóbbu. Donc loolu moo tax tey ji ñu am yaakaar ni saa xar kanam Pikine fii ak quelques journées bu neexee dina changer.
Ñu wéy ba léegi si wàllu football bi. Ñu ngi si Ligue des champions bi nag. Tey dinañu xam ñuy war a dem ci beneen pàcc jongante bi muy door barrage yi. Nu ni Brest mooy dalal Paris Saint-Germain ca France, Juventus bu Turin dina laale ak waa PSV Eindhoven, Sporting Portugal laale ak waa Borussia Dortmund, Manchester City laale ak waa Real de Madrid. Ñu jeexal ak wàllu MMA. Am na beneen mbëru Sénégal buy sóobu ci yëf yi tey. Moom nag Général Malick la tudd. Nekk na ku nu ràññee si wàllu équipe nationale yi ak ci wàllu bëri bu amut dóor. Champion la bu ñëpp ràññee. Moom nag dafay daal di sóobu ci yëf yi, toppi tànki Bombardier mi tijji yoon wi ak Reug Reug bii di champion du monde ci catégorie ci wàllu MMA. Moom nag Général Malika dinañ ko boole ak benn doomu Togo 12 ci weeru février avril ca Togo. Moom nag ka mu war a jonganteel foofa mu ngi tudd Bikliwe. Général Malika nag mu ngi tàggatu ngir boole kurpeñ yi ak wéq yi ak kotate yi ngir mën a fexeendi ba am ndam ca loola, ndax itam xam nañu ni MMA moom bëri la bu ànd ki kurpeñ, ànd ki wéq tànk ak ki kott ki koloj. Waaw, fa nga ta fa la nga boole yooyu yëpp mën ko def.
Dëgg la, Malal.
Ok, Alaaji San.
Bu banque te gi dakkul ci réew, ñun ñëpp ca MMA ga la ñuy mujj.
MMA, Alaaji, wóor na.
Dem rek.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. 22 ci weeru février gi ñu nekk dinañ ubbi 29eeli édition FESPACO, Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou. Waaye laata loolu, ci suba bi, Académie des Sotigui dina dévoiler stèle yi ñu def ci la rue des Étoiles ci avenue Kwame Nkrumah bu Ouagadougou. Am na ci juróom benn personnalité yu Sénégal yoo xam ne dina leen fa sargal. Bokk na ci Youssou Ndour, Sembène Ousmane, Cheikh Anta Diop wala Sadio Mané. Awa Mbaye.
Sénégal dina am place bu yaatu ci xew-xew bu mag bi ca Burkina Faso. Ci 20 personnalité ak ñeent yi nga xamante ne war nañ leen a décorer, am na ci juróom benn yoo xamante ne ay doomu Sénégal lañu. Ku nekk ci wàllu wa nga féete, nga bay ci sa waar, fës ci ba ñëpp xàmmee la. Youssou Ndour, Sembène Ousmane, Ababacar Samb Maharam ci wàllum art ak culture, Cheikh Anta Diop ci wàllum science, Sadio Mané ci tàggat yaram ak homme d'affaires bii di Harouna Dia, am dayo bu mag ca Burkina Faso ndax ay at yu sakkan fa la dëkk ba noppi am fa alal. Fii ci Afrique am na yeneen personnalité ak diaspora, ñoom itam dinañ leen fësal. Bokk na ci ndem si Yàlla Bob Marley, di musicien bu gën a mag ci wàllum reggae. Bu ñu waxee Rastafari, ñëpp seen xel dem ci moom. Kon mu doon symbole ci wàllu woowu jëm ci Jamaïque.
Doomu Côte d'Ivoire bi tamit ci la bokk di Didier Drogba, ancien international, artiste malien bi di Salif Keita, ñaari kàngam yi ci football Cameroun, Roger Milla ak Samuel Eto'o. Am na tamit 116 personnalité yoo xamante ne ca Burkina Faso ràññeet nañ leen ba noppi dinañ leen sargal. Bokk na ci tamit comédien yi di Siriki ak Souké, ñu boole leen monument. Francis Kéré, architecte bi, moom itam ci la bokk, boole waale nañ ko ci. Historien bi Joseph Ki-Zerbo bokk ci kàngamu Afrique yi. Bu ñu sukkandikoo kon ci Académie des Sotigui, nee na képp koo xamante ne jox nañ la raaya, sargal la, dina la ci booleel ab tableau boo xamante ne daañu ci def QR code, loolee di jëmmal seen pas-pas ak lépp loo xamante ne def nañ ko ci yoonu art ak culture.
Njiital comité scientifique projet bi di la Rue des Étoiles di ñu leeral ci yan critères la ñu defee sélection wu 140 personnalité yi nga xam ne moom la ñu tànn ci njëkk ngir ñu bokk ci Rue des Étoiles boobule, docteur Dramane Konaté.
Il y a des critères généraux, évidemment.
Ci tànneef bi, faw nga nekk burkinabé wala africain te nga bokk ci li ñu naan mémoire collective. Mën na nekk ci sa gox, ci sa réew, continent bi wala ci àdduna bi yëpp. Faw nga def tamit ay jaloore, maanaam œuvre woo xam ne ñëpp duñu natable mucc ayibam. Li soxal personnalité yi nag, mën nañ leen a tànn ci seenu dund wala tamit ñu génn àdduna.
Ou posthume, c'est-à-dire quand il a été rappelé à Dieu.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'homme des affaires bi di Tahirou Sarr ma nga jëm ci yoon. L'Observateur nañu moom it alxames nañu ko convoqué ngir mu war a dem leeral ca kanamu collège des juges instruction yu pôle judiciaire financier yi. Mu dim ndaje moom, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne mën naa mujjee ci ñu nekk ci moom Tahirou Sarr, li ko tàmbalee ci Méga Business Solution ba ci Sofaco ak ay versement ki virement yu toll ci 3 milliards ak genn wàll yu jugee ci trésor yi bokk na ci yi mu war a leeral moom Tahirou Sarr ca kanamu yoon. Journal bi mi ngi ñuy yegget ay révélation yu tukkee ci ay transaction yu teeyum xel yu waa CBAO ak waa Coris Bank yónnee waa Centif. La Sénégal bind ne Tahirou Sarr ak Farba Ngom, juge bu pôle judiciaire financier bi woolu na leen alxames ji di ñëw. Journal L'Info di ñu leeralal ne kii di Tahirou Sarr moom ci DIC, division investigation criminelle, ci lañ ko convoqué alxames ji di ñëw. Farba Ngom moom la ñu convoqué ci pôle judiciaire financier. Nee nañ ko alxames 13 ci weeru février, bu xëyee 10 heures ci suba na ñëw wuy si. Démb la demoon ci division investigation criminelle jëli ab convocation. Ba muy dem moom Farba Ngom, moom ak avocat am ñu àndoon. Kenn ci avocat yi di maître Doudou Ndoye di ñu wax ci journal bi ne def na daanaka 3 weer boobaak léegi ci réew mi ngay dégg am Farba indil Farba, te ba léegi xamuñu lan la ñu koy toppe. Maître Doudou Ndoye ne ci réew mu normal, ci réewum démocratie, kenn du fa convoqué ni te du xam lan la ñu koy toppe. Les Échos nañu moom Farba Ngom moo demaloon boppam volontairement ci DIC jëli convocation. Ay avocat yu mu àndaloon ba muy jëlee convocation bi, yéenekaay bi nee nañu am nañu lu leen mitti lool ci convocation beeg li ko waral ak ni ñu ko bëgg a doxale. Ñaawlu nañu it ñoom avocat yi ni ñu bëgg a patam patame yëf yi, wane ci accélération gu jéggi dayo te tegewul fenn. Maître Alassane Cissé bokk ci avocat yi di ñu wax ci xët mu njëkk journal Les Échos ne jafe na ñuy gis ci wàllu yoon procédure buy tàmbalee directement ak mandat de comparution. Mandat de comparution bi ñu ko jox moom Farba Ngom, Source A xëy na dañu leeralal li ci laxasu. Nee nañu article 11 bu code de procédure pénale bi nee na mandat de comparution li muy tekki mooy ki ñu ko jox ak lu mën di xew, waxtu wi ñu ko convoqué ak bés bi ñu ko convoqué bu jotee dafay wuy, bu ko deful mandat d'amener moo ciy topp, maanaam fu ñu ko fekk nañu ko jël yóbbu. Maître Baboucar Cissé ne ci journal bi loolee nag moo ko jaaxal, lu tax ñu tëb tëb rek dóor ko mandat de comparution, te li waroon a njëkk ñu koy gis moo di juge d'instruction bi ab convocation la ko waroon a yónnee, bu waxtu wa jotee te gisuñu ko nag ñuy soog di wax waxi mandat de comparution. Ci xët mu njëkk journal La Mandat, maître Doudou Ndoye ak i kàddoom mu fay xamle ne ñii ñuy bëgg a def yépp matu ko woon. Heure bi ñu convoqué Farba Ngom, bu heure ba jotee dina wuy ji, waaye nag nee na gaañi seen yéene mooy seet ñu toroxalee Farba Ngom. Daanaka ay weer ngi ci loolee la ñu nekk. Ki nekkoon démb ci loxoy enquêteurs yi te ñu mujj ko bàyyi mu dellu këram mi ngi ci xët mu njëkk journal Rewmi Quotidien, mu di Pape Sané. Waa brigade des affaires générales ñoo ko convoqué woon démb, doon ko déglu ci wax ji mu waxoon. Ginnaaw 9 waxtu yu mu def ci seeni loxo, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ci la ñu ko bàyyi mu ñibbi. Moom Pape Sané ci xët mu njëkk Libération mu fay wax ne ay documents yu wër péng yuy dëggal li ma waxoon moom laa joxe. Source A xëy di ñu jox ci xët mu njëkk wax ji mu waxoon ba tax ñu convoqué ko ca BAG. FDR, Front Défense Démocratie ak République, opposition bi taxawal keroog. Cheikh Omar Anne mi coordonnateur bu Nouvelle Responsabilité mi ngi leeral ci lii Quotidien li tax ba Amadou Ba ak ko gàngooram bokkuñu ci kuréel ga. Nee na dañoo gisul suñu bopp ci li ñuy def. Point Actu gis ne du Amadou Ba rek moo xajamal front gi, Karim Wade it bokku ci, Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias it. Point Actu mi ngi ñuy wax ne kenn gisu leen ci te kenn déggu leen ci. Vox Populi nañu ñi ñuy wooy ay poids lourds ci politique bi, ñu bari ci ñoom kenn déggu leen ci front gi. Ñàkk wóolonte gu am ci seen biir, Vox Populi.
Populi nee nañu bokk na ci li ko waral. Ñu wàcc politique bi, dem ci journal Le Quotidien mi xëy di ñu wax ne waa Cour des comptes, rapport bi ñëpp xaar ci ñoom. Yéenekaay bi nee nañu président de la République jot na ca, premier ministre jot na ca, président bu Assemblée nationale it jot na ca. Ku nekk ci ñoom mi ngi document bi tey, ñu bàyyi askan wi ci kumpa. Feneen fi kumpa am te ñu bëgg mu leer mooy 1000 milliards yi fi Ousmane Sonko waxoon ne fekk nañu ko ci benn compte benn waay bu nekk ci réew mi. Journal Tribune nee nañu ngir bëgg loolee leer ci boppu nit ñi moo waral activiste bi di Ardo Gningue porter plainte contre X ca kanamu procureur, ba nuppi nag saisir parquet financier bi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci wàllu yoon ak dogalub àtte bu ñuy xaar tey ñeel juróom-benni alkaati yu ñu toppee faatuk Mouhamed Diop Taya. Tey jii la ca tribunal d'instance bu Pikine Guédiawaye. Ñu fàttali ni ci sumb bu mujj bi ñeel procès bi, procureur 7 ati kaso yu nu toftal 700 million la sàkk woon ci ñoom. Ñu kon taaxirlu tey jile dogalub àtte boobee, dinañ ci ànd ak yéen ak Salamata Ousmane Diallo. Accident ak embouteillage gu métti gi ci péage bi waral député Pastef bi di Samba Dank, septième vice-président Assemblée nationale, yónnee bataaxal ministre transport Yankhoba Diémé, di ko ca laaj lu ñu war a taxawee ba saafara bu baax mbir moomee, rawatina yeexaay bi ci autoroute bi ci machine yi jël carte yaak yeneen. Loole bëgg na ñu interpeller ci kilifa yu Eiffage. Xibaar yi bokkoon na ci wàllu kër ak tas ak xibaar yeeg lu toll ci 30 rajo communautaire ak yeneen ci site internet, ay fukk fukk yu nu nar a dugalaat ci liste bi ginnaaw ba nu leen ci génnee. Mu des te kon ministère bi ñu dem communication indi jubbanti ginnaaw yi njuumte ñeel yooye këru tasi xibaar. Abdoulaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco gi RFM nañu ànd ak monsieur l'inspecteur du travail Mansour Fall, waxtaanee wàllum xëy, yoonal gi ci wàllu xëy, ginnaaw bi nu nemmee ko ay dàqe yu bare ki toogloo ci entreprise Sénégal. Liggéeykat yi ñëwaat ak ñoom kon naam ci seeni wareef, waaye it ak yelleef bu patron yi warloog ñoom, ak it état bi jàppale nu ba inspection du travail ñu gën a am wéeruwaay ba képp koo xamante ne yaa tooñ, rawatina ki jëlee liggéeyloo nit ki, ñaqaloo ko ca fayu ko, dàq ko, ñu teg ko daan yi war. Ñu yendoog jàmm.